أزلت البلاء والجهل.
Mujaddid, mujaddid Cheikh Ahmadou Bamba muxaafidun wa mujaddid.
ما قبله ما غاب لرب الخروج ما ما قبله ما غاب له ذكر أيضا باب على المصطفى خير
البرايا
لربي تعالى زين.
Taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di baalu àq bu baax, di ñaan suñu xalifa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, suñu borom yàggal ko fii te may ko fan bu gudd ànd ak wér. Tey ñu ñëwoon nag fii si kër Serigne Elimane Mbacke moom Serigne Abdou Dia Doyoly, ñu ànd ak suñu mbokk, suñu xarit, muy Serigne Mouhamadan Mbacke moom Serigne Khadim Mbacke Elimane. Tey ñu ñëwoon di leen laaj ba xam lan moo sabab bis bi. Serigne Mouhamadan, bisimilah.
Macha Allah, Serigne Moustapha Bousso, ñu ngi lay siyaare bu baax, di nuyu mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, di nuyu mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi. Comme sa laaj boobu am na solo lool. Waaw, ñun nag li ñu tax jug mooy fàttaliku Serigne Elimane Mbacke, di jàmbaar ju mag joo xamante ni liggéeyal na Serigne Touba ak waajuram wa Serigne Abdou Dia Mbacke, borom Daaru Salaam di yooli, liggéeyal na leen ba am seen ngërëm. Moo tax te dana wax naan ku la boole ci Serigne Touba rek, kooku moom amatoo fa fayam. Moo taxoon nag tey jii ñu woote bis boo xam ni dañ ci yennoo jàng alxuraan ak xasiday Serigne Touba yi, di ko ci ñaanal, di ko ci fàttaliku. Lii nag li ñu tax a jug, ay toppandoog yooyu taxuñoo jóg, waaye dañ koo jël rek ànd ak mbooleem képp koo xam ne aju nga ci kër Serigne Elimane rek, taalibe yeeg yëpp rek, ñoom ñëpp nag ci lañ bokk. Ñu ngi fàttaliku Serigne Elimane Mbacke, di ci ñaanal. Loolu moo ni taxoon jóg. Kon mën nañoo jàll ci biir, ñu xool programme beeg yooyu, incha Allah.
Am na solo lool. Kon ñu fas yéene jàll si biir rek, jéem a xool wax, jéem a xool kër gi ba xam naka la tëddee ak yu demee noonu. Kon bisimilah, ñu ànd ak suñu mbokk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سر خيره. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون سر خيره. صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء واذكرت المقدمات ربيا وهو الذي سميته بالبتي يا من قبلت بسماك بتي. يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون دير خيره. صل وسلم وتبارك أبدا على الذي تقدمه منك بدا وهو الذي سميت بالبهاء والآل وصحبه بلا انتهاء. وكن معيذني بحق أكبر وانشر علينا بركات البسملة. وصل يا رحمن وتسلمي على نبي حبيب كل مسلم وهو الذي سمعته مضيء والآل وصحبه ومن يضيء. وانشر علي بركات الفاتحة واجعل كلامي خير باب فاتحة. وصل يا رحيم وتسلما على الذي به كشفت الظلما وهو الذي سميت بالضياء والآل وصحبه ذوي الحياء. وانشر علي بركات البقرة يا من يوجه لغيره سقر وغيرها من كل باب النار والخزي والخذلان والسنار. وصل يا ملك ولتسلمي على الذي بسطته بقلمي وهو الذي سميته بملجئي.
Mbokk yi, ba tey ñu ànd ak yéen, ñu ànd ak waa Moudjadid TV, ñu ñëwaat fii si biir kër gi. Comme gis nañ ne xale yi, gone yi ñëw nañ fi fekk fi ñuy jàng alxuraan ak xasida. Kon day mel ne bis bi kon wuy na, wuy ji na borom. Léegi kon ñu ànd ak suñu camarade, ñu dem sa Sëriñ Xaadim Mbàkke moom si Ilimaan Mbàkke Doyoly. Léegi kon ñu ànd ak mbokk yi, incha Allah ñu dem foofu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci liggéey bi, jox Sëriñ Xaadim Mbàkke Ilimaan mu defal ñu kàddu soññee ci bis bi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu, di ñu seetaan, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu seeni tur ak seeni sant, ci turu xalifa bi général des mourides, Sëriñ Mountakha Mbacké, Yàlla ko Yàlla yàggal fi wér, dana ànd ko moom boole ko ñëpp. Ñoo ngi jottali nuyoo boo xam ne bii ci njabootu Sëriñ Ilimaan yëpp la bàyyi ko, jëm ci mbokki jullit yëpp, rawatina taalibe yi, rawatina ñi nga xam dañoo aju ci kër Sëriñ Ilimaan ci wàllu meen ak deret, wàllu taalibe ak sëriñ. Buñ leen nuyoo ba noppi nag, di leen xamal ne lii ngeen di yëngu day lu dal xel la, lu neex Sëriñ Tuubaa la, waaye da koo tuddoon ndax am na xew-xew bu amoon jaareem, làmmiñ du ko laal. Waxoon na ne de man samay gone gën samay mag, ndax man samay gone duñ ma fi du fekk te dañ may dégg gëm ma te dañ may yamaleeg lenn, te samay mag am nañ ñu defar naa leen ba jàpp ne jag nañ, te ba ma leen digalee dañoo gàntal. Kon ku ne xam na ne lii sëriñ bi bëggoon te Sëriñ Tuubaa day kenn ku mos a abbu saatu wala xalima wala lenn mësta am, mësuñu koo dégg boobu te bindu ko fenn. Waaye jullit yi de moom yéene na leen jàmm ba waxtu wu nekk bu ñaanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saabaam ak i njabootam, day boole jullit yëpp ak ñaan koo xam ne bii kon li mu yéene boppam moom la yéene ñëpp. Benn yoon la leen mosa ñaan ne leen bis bi nga xam ne ci la ma sunu borom tegoon natt bi, waaye sunu borom jagaleel ma ci ndeke bu natt bi amutoon lii mu ma digal te dig ma ko duma ci jot. Mu wax ne kon ñu ngi ci sant suñu borom bu baax li natt yi di tar tar, te kenn ku ne xam na ne natt yi saa su mosaa am dañ di ko teg ci keneen ku mën a doon, yaa nga ñaan Yàlla, Yàlla génn la ci. Waaye sëñ moom mi ngi yàkkamti natt yi agsi ci kawam ba nga xam ne dëkk bi mu nekkoon te suñ borom aaroon ko, te bu fi nekkoon du jot ci natt yi. Bi ko suñ borom xamalee dafa daal di génn dem Jolof, natt ya door a tàmbali. Yaakaar naa ne am na ñooñ buñ xamoon loolu duñu génn fa natt ya di leen fa fekk, duñ génn barab, waaye kon duñ jot ci lii. Kon bi Yàlla dogalee nag mu ne yéen jullit yi, maa ngi leen di ñaan ngeen santale ma Yàlla ci bis bii, waaye yéen taalibe yi moom digal naa leen li tàmbale ci ganaar ba ci gëléem bernde, te ku ne xam na ne ci jaamu Yàlla yi ci la bokk. Rawatina nag tout tànk yi nga xam ne nag moom fu ñu daje alquranul karim lañ fay jàngi, jàngi mu sell boo xam ne bëgguñu sax ku leen cee yëg, bëgguñu ku leen cee gis, dañ koo dëkkee te Sëñ Tuubaa rek a tax. Léegi ñu di ca teg ay xasaayit yoo xam ne fa tabarkàlla ni ñu koy jàngee noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Yaakaar naa ne kon bu ñu duggee ci weer wi, kenn ku nekk daana beru ci barab di dàkk bëgguk sëriñ bi, di ko defal ay cant ak i màggal. Waaye nu am tawfeexe weer wi bi mu tàmbalee ki fi nekkal Seexul Xadiim di ko dundal, mu mel ni kon weer wi lépp dañ koy dundal. Kon yéen itam bu ngeen ñëwee doon sëti sëriñ Ilimaan bokk ak moom, ngeen xam la dégg la seen maam nekkoon yëngu ca, te la gën a wér moom jébbaloon nañ ko Sëriñ Tuubaa. Waaye ba ko waajuram Sëriñ Abdou Dia Doyoly ba mu koy jébbal Sëriñ Tuubaa, mu ànd ko ñetti magam, moom dafa fekkoon mu matu ko da dal, moo tax da koo téye ba mata dal mu doon ko joxe mu jàng. Kon kooku it yaakaar naa ne bu ngeen bokkee ci moom ngeen di yëngu di ci sëriñ bi, foog naa ne lu neex seen maam lay doon, waaye lu neex Sëriñ Tuubaa la. Ndax kat Li tax ma ne neex na Sëñ Tuubaa, dama ko teg ci wér, mooy kenn ci nun ñii bu amoon ngénte, juróom benn fan yi ngeen gis muy yëngu ak a jàmp-jàmp ak a lijjanti lu defar bisub juróom-ñaareel ba képp la. Moo tax bisub juróom-ñaareel ba képp koo ca jàppale, ni mu lay yëgee noonu la Sëñ Tuubaa di yëgee nag képp ku ko jàppale ci bis bi, waxuma laa di ko waajale noonee. Kon Sëñ Tuubaa mi ngi yëg li ngeen di def. Kon nag na ngeen nu ci boole nu itam, na ngeen ci góorgóorlu lu baax, ndax cant nag day jaamu Yàlla goo xam ne gi li ci suñu Boroom digee te digle ko ci, léegi geneen jaamu Yàlla da ko munta am. Ndax la in sakartum la azidannakum, kenn ku ne xam na ne keru garab moo tolloog jëfi jaam, waaye la azidannakum jooju moo tolloog keru guddi, bu ñëwee day daal di jaxasoo yow sa ker. Kon suñu Borom moom moo lay jaxasoo jëfi jaam. Kon na ngeen góorgóorlu, liggéey bi ngeen di liggéey lu ñu nangu la. Gën a jëm kanam. Te itam ma di leen digal na leen Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne da nga koy yëgal, waaye doo ko ñaan, ndax moom du samay kenn. Sunu Borom nag la ñuy ñaan. Sunu Borom da ngay toroxlu, yaakaar ko, ragal ko te wóolu ko, boo ko ñaanee mu may la. Waaye Sëñ Tuubaa am da ngay fexe nekk ci ndigalam, bu ko defee lépp loo soxla boo ko yëgalee, incha Allah noonu nga ko bëggee noonu la koy defee lu kawe sa njort. Kon nag Sëriñ Tuubaa, taalibe yaa ngi nii, ay tuut tànk lañ. Fa nga daan defare nit ñi ñu doon ay taalibe murid saadiq, na nga nu ca defare te defarale ci tuut tànk yi bañ doon ay murid saadiq, ba ni nga bëgg yoon wi jëm fa, boobaa ñoom ñëpp ñu tënku ca loolee. Noo ngi la koy ñaan, noo ngi koy yëgal Sëriñ Tuubaa te di ko ñaan sunu Borom Yàlla defal leen ko baax a baax. Noo ngi leen di soññ itam ci ngeen góorgóorlu baax ci liggéey bi. Liggéey bi ngeen def kat lu am njariñ la. Liggéey bii ngeen di def lu am njariñ la, ndax li tax mooy day dajale ak bokk, te ay bokk yoo xam ne bu ñu dajee kenn ku ne dana xam ne ñii war nañoo daje, te kenn ku ci nekk bu wéetoon man sëkk fa fekk. Loola itam kat man de sant naa ci Yàlla bu baax. Rawatina nag bi ngeen ko tuddee nag sa ki nga xam ne moom laa bokkal benn baay, mu doon sama mag, muy Soxna Daba Mbàkke, nga xam ne waxtu wu nekk goro ndeysaan bi ma nekkee Njaaréem di jàng xam-xam, bu mu xaw a am ak wéradi, da daan jooy waxtu wu ne naan ma day ak a neexoon ma fekke sa bis, waaye damaa xam ne duma fekke sa bis. Waaye kon fekke na ko kon bis ni ki tey, ndax ñi fi bàyyi fa tabaarkàlla, noo ngi ñaan Yàlla defal leen barke, te defal leen barke seen maam Sëñ Fallu, ba ñu li ñu bëgg a liggéeyal Sëñ Fallu, li ñu bëgg a liggéeyal Seex Xaadim, ñu ànd ko ak ñoom ba yéene ja seen waajur wa amoon ba tax ngeen jël bis bi tudde ko ko, loolee Yàlla na ko Yàlla def ci daraja Borom Tuubaa. Jàpp leen bu baax nag, ndax màggal moom kenn ku ne xam na ne ni mu tudd rek loo ca jéem noona lay yokkoo. Kon nag màggal leen, bu ngeen màggalee dana gën a màgg bu soobee Yàlla. Tey ngeen fexe ba bis bi ngeen di ko bañ a sësaleeti ci wàccaay bi. Bu ngeen defee bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom Yàlla dogal na jël na bis bu njëkk bi di ko dundal, ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Bachir, moom sëñ Bassirou sëñ Fàllu, moom moo jëkkoon a tàmbali bis bi. Looy def ba Sëñ Tuubaa nangu ko ci say loxo nag tasaare ko, xamal ne la nga def baax na. Ndax kat lu baax boo ko tàmbalee, képp ku ca yëngu rek lu toll ne la nga ca am, moom kenn ku nekk buy jëfati dana ca am lu toll noonu. Kon bi nga xam ne bi Sëñ Tuubaa jël na bis boobu, da ngeen di fexe yéen it bis ba ca tegee na ngeen di def seen bis bi muy bis boobee. Mooy tax mu gën a yaatu, tasanteeg nit ñi mën koo jekku, tey santeeg taalib yi mën a ñëw, ñëpp mën a ñëw jàppale leen ci bis bi. Loolu lu ci am solo la, waaye na ngeen góorgóorlu bu baax. Te itam di leen dénkaat nag, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ, te saa suñ déggee kàddu goo xam ne gii kàddu ndigal la, amatul benn soxla lu may def ndigal la. Li nga xam ne Serigne Touba da koo tuddoon te bëggoon ko, te mel ni ne moo desoon ci ay ndigalam ginnaaw bu ñu waree tënk ci ay ndigalam, mooy jàngukaay bu rëy boo xam ne bi ci Daaru Xudoos lay am. Te loolu ba matee na lépp ci Daaru Xudoos la. Jàngukaay boobu nag day def képp ku nekkal Serigne Touba dafa am lum la liggéeyloo. Sëñ Mountakha dajanteeg tawfeex mu dajeeg liggéey boobee ni ko Sëñ Touba bëggee woon, mu fas yéene ko ne defe, mu ànd koog nun. Loola nu itam nag nun taalibe yi nañ daal di tënk. Kon maa ngi xamal képp ko aju sëñ Ilimaan ak noo ca mën a ajoo, moo xam mbokk nga wala taalibe wala meen wala lu mën a doon rek, na nga fexe ba dajale 2000 yoo xam ne balaa 1er janvier ñu mën koo dajale.
Sa soxna na joxe 200, sa doom ju mësooragul na joxe 28, mu doon aw jiw woo Sëñ Tuubaa waxoon, ndax bu ëllëgee nga man say maam man say baay. Bu ko defee doom joo xam ne mësoor na la war bàyyam 2000 moom la war. Kon loolu it noo koy fàggu bu baax a baax. Dana tax kat lépp lu nuy jéem dana yomb, ndax addiya li ci Sëriñ Tuubaa bind mënu koo ab sëriñ mënu koo ñaanal ab taalibe, waaye ab taalibe it mënu koo ñaanal ci sëriñam. Lim ci loxo dafa bari lool, te it moom képp nag moo ko man, ndax foo xam ne fi dara nekku fa mu fàkk fa indi fa, kooku sëñ addiya rek ko man. Fekk lu tuuti mu baril ko, kooku addiya rek ko man. Fekk lu bari mu barkeel ko, kooku addiya rek ko man. Mu door a indi xaas yi nga xam ne nag nit ki mënu koo ñàkk, gën say morom mucc fa ba noppi it booy faatu am na laay, boo nekkee ci biir bàmmeel it Munkar ak Nakiir, dégg nga lam ca wax. Bu ko defee sax yi lekk wala yaasu billah yaramu nit ci biir suuf it da nga ciy mucc. Jéggi siraat nga xam ne moom la ñëpp di ragal, boo jéggi day jàppandi lool, waxuma laa nag boo àggee ci bis ba ñu dëkk ak Sayxu Xaadim. Kon nag am nañ ci yéen yaakaar, Yàlla bu suñu yaakaar tas. Da ngeen xam ne lii ngeen nekk Sëñ Tuubaa gërëm lu na ko, Yonent bi gërëm lu na ko, suñu borom gërëm lu na ko. Kon nag ñun ñëpp it ñi nga xam ne nooy seen jëwriñ gërëm na leen. Noo ngi ñaan nag ci Yàlla mi nga xam ne jeexalul dara, mu teg ko ci loxol Sëriñ Tuubaa te ñëpp bokk ko, te muy loo xam ne kanam rek la jëm. Yal na leen Yàlla taxaw te Yàlla bu ngeen am gàllankoor ci daraja borom Tuubaa. Yàlla ngeen àgg fi ngeen jëm. Barke Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi nuyu bokk def yëpp.
الجنات لكم رمت من ربي سلام مع الآل والأصحاب يا خير مرسل برب الذي راد الهداية سكوري بعد الهام قد انصرف دعاجي إلى وإني له عبد ولي كلامي عليها دين فراخي بلا لقيا. قراءة كنزي قراءة كنزي عليت بها كونا رجال الله أخاطب من غنى.
Ñu si liggéey ba tey ñëw fii si waañ wi fekk fi soxna yi liggéey. Ñoom def na ne moom wax dëgg Yàlla bis bi yitte na leen. Ñu jox kàddu gi soxna Oumy Mbacke, moom mi nga xamee ne mooy président, mooy kilifa gi. Ñu jox ko kàddu gi, kon bisimilah soxna Oumy Mbacke.
Sant Serigne Touba bu baax, di sant Serigne Khadim Mbacke, di sant Serigne Iliman mi nga xamante ne moom lañu defal bis bi. Ku baax la woon, bëggoon Serigne Touba, bëggoon njaboot Serigne Touba, ba tax na njabootam gépp dañoo jaay lépp lu ñu am ci Mbàkke, jaay jënd ko taalibe ngir bëgg bëgg Serigne Touba. Di ñaanal Serigne Khadim Mbàkke Yàlla fi yàgg lool te wér, ndax lii lépp moom la. Ndax su fekkoon ne xalifa la boo xamante ni daa doxe neneen, kon bu ay rakkam dikkee dinañ doxe neneen, bu ay doomam maanaam ñu séparé wala ñu def neneen, waaye di ko daa ñëw boole ñëpp, njabootam gi ñëpp doon benn, amuñu xaaj amuñu seen. Di ko sant nag Serigne Touba, di sant Sëriñ Ilimaan, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana Oyofal suuf ci kawam moom mboolem jullit ñu fa nekk. Di sant nag soxna Daw mii nga xamante ne di ko ñaanal di doomi sëñ Ilimaan, suñ borom xaaral ko àjjana. Di sant nag Sëriñ Moustapha mi nga xamante ne mooy suñu kilifa, ndax ñun waa kër Sëñ Ilimaan, ñun njabootu kër Sëñ Xaadim ak kër Sëñ Fall, Sëñ Ilimaan mooy suñu xalifa, Sëñ Moustapha mooy suñu xalifa. Ñoo koy sant di ko gërëm. Dafa yéene nag ñun ñëpp ñu ànd doon benn, di xàccandoo di doorandoo, ndax ñun Sëñ Tuubaa rek la ñu wax, li ñuy dox Sëñ Tuubaa la, li ñuy wax Sëñ Tuubaa la, suñ lépp Sëñ Tuubaa la. Di ñaan nag bis bi, di ñaanal xale yi nga xamante ni ñoo tàmbali bis bi, yal na leen ci Yàlla defal ndam barke Sëriñ Tuubaa. Fépp fu ñu bëgg a egg Yàlla nañ fa egg. Lépp loo xamante ni ñi ngi ko tàmbali di ko defal seen maam, kenn ku ci nekk Yàlla na nga dem a dem ba di ko defal sa bopp ci barke Sëriñ Tuubaa. Kenn ku nekk am loo ko defalee sa maam. Di sant nag suñu waajur yi, ndax teg nañ ñu ci yoon siraatal mustaqim, jàngal nañ ñu Alxuraan, jàngal nañ ñu xam-xam, ba kenn ku nekk foo nekk bu nekk doo réccu mukk ci barke Sëriñ Tuubaa. Man nag sama wax daa bëri, maa ngi jégalu bu baax nag, lu ci jum rek maa ngi koy jégalu.
وما كان عبد الله إهاد لكل من سادات ولكن نجا لئن جاء بالهيا فنالوا بك اللايا لذي العرس قد أسلمتكم وسدي إلى الجنة.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Stop. Ñoo ngi nuyoo di jiital nuyoo ci sëñ Xaadim Mbàkke Elimaan, yal na ko fi Yàlla yàggal te wér ak mboolem jullit ak rakkam, ndax bis bii ñu ngi ko defal ko mat a def, ndax say Ilimaan kat yaakaar naa ku ko xam war nga koo mën a defal, ndax say Ilimaan mbooleem murid këri murid yëpp ñëpp la amanteel. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke, sëñ Moustapha Bassirou, mbooloom ko fi nekk rek, këri murid yëpp rek ñëpp la amanteel, ñëpp la amanteel. Yaakaar naa nag moom njabootu sëñ Ilimaan bu xëyee ñëw ne dañuy ñaanal sëñ Ilimaan, lu war la, ndax sëñ Ilimaan defal na leen loo xam ne foo taxaw ne sëñ Ilimaan yi sama maam sax nit ñi dañ lay naw. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di ñaanal nag xale yi, ndax xale yi kat nag ay gone lañ, waaye nag gone yu am ñam lañ, ndax lii ñu def nii ñun de ñoo ko jiite ñun mag ñi, ñun ñu bàyyi ko ñoom gone yi ñu commencé waat. Ma leen ñaanal ni ñu ko commencé Yàlla nañ dem ba mu passé fii, ndax ñoom lu baax rek lañ bëgg, ndax tey bu ñu jugoon jaar beneen yoon it ñun duñu neex, waaye nag yoon wi ñu jaar ñun dañ cee sant Yàlla, ndax bu leen neexoon seen morom yi doo nga fi nekk di def lu leen neex, waaye nag ñoom dañoo jug rek ne ci xasaay Sëriñ Tuubaa yi ak njàngum Alxuraan, ndax ñoom njàngum Alxuraan rek moo leen ñor, Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor. Kon loolu bu ñu ko defee ñun dañ leen ciy jàppale. Ñu ngi ñaan nag lii ñu dugg Yàlla nañ def ba kenn ku ci nekk di ko ne man koo defal sa bopp, ndax ñu ngi defal ko ba ko jara defal muy sëñ Ilimaan Mbàkke. Ñun ay sëtam dañuy sant nañ ko, ndax képp ku bokk ci moom rek am nga yar boo xamante ne nii def na ko ci yow, boo xamante ne nii foo nekk danañ la naw. Lu gone tuut tuut foo taxaw ne sëñ Ilimaan sa maam dana xam ne sëñ Ilimaan sa maam, ndax lu gone tuut tuut rek jàng nga ba wàcc, xam ni nga war a def, xam ni ngay defee. Kon loolu lépp ñu ngi koy sant, di sant gone yi nag moom ñu ngi leen sant, di sant nag mag ñi, ndax ak sëñ Xaadim Ilimaan bi nga xamante ne nii lépp mooma, ndax moom mënoon naa jiit rek nekk na waaye lépp sëñ Xaadim lañ sant ak soxna Daba bi nga xamante ne ni moom lañ ko moom tam Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer. Waaw, sëñ Tuubaa, jërëjëf.
بكل من الأخيار وما كان عبد الله إهاد لكن نجا لئن جاء بالهيا.
Ànd ak yéen ba tey, ñu jox Serigne Saliou Mbacke mu waxal ñu si ki waral bis bi tey jii. Léegi Serigne Saliou Mbacke, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak weer bu tedd bi. Sëriñ Ilimaan Mbàkke di doomi Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly, moom Sëriñ Mbàkke Soxna, moom maam Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy taawu maam Balla Aïssa. Waajuram jigéen moom Sëriñ Ilimaan mooy ku ñuy wax Soxna Walimata Sekk. Mi ngi feeñ jamono moom Sëriñ Ilimaan ci atum 1916 te Daaru Salaam Doyoly. Mu gënee jamono it Sëriñ Tuuba, jamono boobu ñu ngi njaareem. Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly daal di yónnee ci moom ngir sàkku ci moom aw tur. Bi mu ñëwee, Sëriñ Tuuba xamal ndaw la ne ko buñ demee nañ ko tudde Imaamu Malik, ndax ñëw na fi biig di sàkku aw tur. Ñu tudde ko Imaamu Malik Ibnu Anas, mi nga xam ne ku ne xam na tolluwaayam ci lislaam, muy borom ngir mi nga xam ne lu ëpp ci Sénégal ci lañ sukkandiku, muy ngir mi nga xam ne ci la Serigne Touba sukkandiku woon dénkoon ko taalibe yi. Loolu rek di wane ab cër bu rëy rëy boo xam ne Serigne Ilimaan Mbàkke am na ko. Mu doonoon koo xam ne ak dundam yépp daf koo jeexal ci jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Ndax bu matee dal alxuraan rek, Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly daf ko boole ñenn ci ay magam, muy Sëriñ Seex Mbàkke Doyoly nga xam ne mooy taawu Sëriñ Abdou Dia, ak Sëriñ Saliou ak Sëriñ Mahmoud ak moom Sëriñ Ilimaan. Ñoom ñeent ñoom ñii la Sëriñ Abdou Dia boole indil leen Sëriñ Touba ca Njaareem. Nga xam ne Sëriñ Touba moo leen boole ki nga xam ne moo leen jàngal alxuraan. Naka noonu Sëriñ Touba moo leen taxawu ci lépp loo xam ne lu ndaw di yittewoo la ci njëlbeen. Kon daal kooku mooy Sëriñ Ilimaan Mbàkke ibnu Sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey. Ñuy ñaan suñu borom dolli yërmaane ci moom, dolli ay xéewal ci moom, te taas ñu ci barkeem, te ñaanal fi te yàggal fi Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Ilimaan mi nga xam ne mooy xalifa bi, ak mboolem ay rakkam ak sët yi nga xam ne ñoom la Yàlla tawfiixal ba ñu am xalaat bu rafet bi, muy bis bi ñu di ci fàttaliku seen maam Sëriñ Ilimaan. Ñu ñaan lépp dëppoo ngërëmul sëriñ bi. Ñuy daaneel foofu suñu kàddu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بها من وأرضيتها بزور قررت بها عينا وللنفس وصلت بها لله قد الله عجاتي بما وإني بها عبد.
وإني بال
أصحاب الفجاء بجاه أفضل من لله.
حمدي لرب كريم لا شريك له، وسري اليوم رزاد الملا. محمد صلوات الله في أبد عليه باسمه كل في قلب. أدعو إلى الذي أمن مواهبه لجملة الخلق من يختار من برا. ناديت وأجلا ومن وكرمني تكريم هاد وكل لي من لغن بريا. رمان بجميع الخلق رحمة ما يغني عن السر من قرآن قرأ. أتمة المصطفى عن كل مفسدة وترحم الخلق يا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن قواد، ارحم جميع ورى يا هادي الردى. يا مالك الملك يا من جل عن قواد، ارحم جميع الورى يا هادي الردى. ما عود ما غنى والقلب من درر بجاه أفضل من لله قلدا. ما عود ما غنى والقلب من درر بجاه أفضل من لله قلدا. ما عود ما غنى والقلب من درر بجاه أفضل من لله قلدا.
من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Njëkk loolu ñuy siyaare suñ kilifa gi toog muy Serigne Abdoul Ahad Bousso, moom mi nga xam ne.
Waxin karim gis nga ñoom donte yéex nañ ko wax, waaye dañuy daal di fàttali ne ah, suñ bokk nga de, doomi suñ bokk nga. Moo tax it lam ca teg mooy daa jëfe mbokk ga: izhabu fa antumu tulaqa, man ngeen dem, yéen ñëpp laa bàyyi, du ma ci topp kenn, ngir mel na ne maanaam siditi mbokk gi daa xaw a dawaat ci moom dellusiwaat. Defe naa bu fàttali ko woon tuuti la jàll, lañ ko rayal ci ay bokkam, lañ ko yàqal ci diineem, ci ay.